Yaakaar naa ni ci wàllu information yi, Ibrahima, comme que Ibrahima Diome moo yore tout ce qui est relation extérieure, dañ koy jox kàddu gi moom it mu am yu mu indi ci ay information encore une fois, voilà.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci ne turam ak santam. Man maa ngi tudd Ibrahima Diome, responsable politique, dëkk département de Pikine, commune de Pikine Nord, ci monsieur le maire Amadou Diarra, suma responsable di sama kilifa ci politique. Di nuyu assistance bi ñu dendal fii, di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu jigéen, suñu xarit di l'infatigable Dieynaba Diop. Donc ñu ngi vraiment ci mouvement bi. Donc kon bu ñu ñëwee Kër Massar, dañ ciy sawar ci am mbégte ak contentement bu baax a baax. Di nuyu aussi suñu frère Aliou Sow, moom aussi macha Allah mu ngi def liggéey bu extraordinaire ci mouvement bi. Waaw, donc di nuyu ñëpp nag, di am contentement bu baax ci Kër Massar. Comme ni ñu ko waxee, mouvement bi li ko tax a jóg mooy jàppale son excellence le président Macky Sall ci xaal yi nga xam ne ak naal yi mu am ci Sénégal, te mu am ñu waroon taxaw fii wala toog fii ñu toog di fësal liggéey boobu. Ñu xool ni defuñu ko, ñu nekk ay ndaw, te li ñu doon ndaw ndaw yëpp ay responsable lañ. Donc ñu ni kon du ñu leen xaar ñoom ci li nga xam ne son excellence Macky Sall mu ngi koy def te fësaluñ ko. Parce que opposition bi bu ñu demee ba am fit ak sañ-sañu taxaw fu leen neex ci Sénégal, ci réseaux sociaux yi, ci mbedd yi, di ŋaañi son excellence le président Macky Sall, lu leen neex ñu di ko wax ak di ko diaboliser, di jéem a suul liggéeyam. Donc man dama naan loolu duñ ko seetaan, parce que bu dee moyen pouvoir bi leen ko ëpp, te Macky Sall daf leen jël ku ci nekk, ñii mu def leen ay PCA, ñii mu def leen ay PSO, ñii mu def leen ay ministre, ñii mu def leen ay DG. Te bu cër amee ñoom ñëpp dañu koy xëccoo, ñu jox leen ko. Kon yaakaar naa ne bu combat amee ñoom ñoo ci waroon jiitu xeexal le président Macky Sall, ndax Macky Sall kilifa la, responsable la, amul jotu dem ci télévision yi ak rajo yi di défendre boppam. Moom li ko ñor mooy lépp lu baax lu mu gis ci àll bi, ci extérieur, bëgg na ko indi Sénégal. Kon kooku amul jotu toog di tontu ay opposition. Kon bu loolu amee, ñun ñu jug taxaw ni dañuy fësal liggéeyu Macky Sall ci bilan bi nga xam ne def na ko ci Sénégal, loo xam ne benn président muy Senghor ba Abdou Diouf ba maître am di Abdoulaye Wade def ko. Li ci Macky Sall def ci bilan, buñ toogoon fii di ko wax duñu fi jógee. Ci réalisation yi mu def Sénégal bari na, li mu def ci social bari na. Kon donc dañ jug pour mouvement bi fësal ko. Bi ci des aussi mooy ñu massifier parti bi, parce que politique plus la soxlawul moyen. Il faut ñu seeti nit ñi, wax leen li nga xam ne moo la Macky Sall def, parce que ñu bëree bëri dañu umpale président Macky Sall li mu def ak li mu def ban njëriñ la. Parce que président def na, def na, d'accord, mais li mu def impact bi lan lay jural Sénégal, lan lay jural jeunesse bi. Il faut que ñu dem wax ko nit ñi, te bu ñu leen ko waxee aussi gëm naa ne dina ñëw jàppale son excellence Macky Sall, parce que ñëpp bëgg Sénégal, te Sénégal dem ci kanam rek lañ bëgg. Bi ci des aussi mooy liggéey rek nañ ko yokk ci département bi, ci banlieue bi. Kon Awa Niang jox nañu loolu, te wax dëgg Yàlla jël na ay engagement, dina ci jàpp, te incha Allah fin du mois bi am na loo xam ne digg nañu ko ci ay moyens pour appuyer ñu, te ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am nañ ci yaakaar. Donc loolu mooy li nga xam ni moom lañ jot a defagum ci ay sorties, ci xam li nga xam ne moom laa yoragum. Li ci des nag mooy am na ay lettres yoo xam ne yu ñu war a jébal ay kilifa la aussi pour lettre d'audience la. Xëy na mun leen leen jox lettres yi mu jiitu, wala bu ñu leen wooyee ñu jox ñu audience bi rek dañuy daal di dem, parce que moment bi amatuñu jotu toog. Loolu daal li nga xam ne moom laa ci jot a dox ci li nga xam ne mission bi ñu ma dénk, ànd ceeg suma xalifa yi, mooy suma, comment dirais-je, adjointe, ñu def ci liggéey bu mucc ayib. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wàcce foofu suma kàddu ba mu ñëwaat.
Waral mooy dafa am ku ma mettre en rapport ak le maire, l'ancien maire Moustapha Meng, mu recevoir ma ci immeuble bu marron bii nii. Boobu mu ngi àndoon ak ñoom Ndior, àndoon ak ñoom ma Laay Laay, àndoon ak ñoom benn jeune bi ñuy wax Thiam. Recevoir ma ne ma dama bëggoon nga jàppale ñu. Ma ne leen man milité wu ma fi, mais li ma am ci connaissance di ay responsable, ay kilifa, dinaa fexe ñu xam leen, parce que suñ mission loolu la. Mooy su ma fekkee Alassane Pilor Dagana, Wala Alassane Pilor fekk ma Fatick, xam fa ay responsable, mun ma fa jàppale te am fa ay relation, ma nekk ci ay jafe, Alassane dafa war a tag xar tànku tibéyam, fexe ba responsable yooyu, problème yi ma am ak ñoom, mu régler ko. Ñun looluy suñu mission. Mais amatuñ lenn lu ñuy xaar ci président de la République. Xam nga li tax? Du lu mu defal Alassane mais à mais wala lu mu defal Dieynaba Diop, mais li mu defal askan bi la. Tey man mi ñëwoon Kër Massar en 2009, nga ñëw tey avec le Promoville, nga xool Kër Massar ni mel tey, nga xam ne dans 10 ans Macky Sall changé na ko. Te langage boobu lañu war a tenir population bi. Réalisation yi, comme ni ko mouvement bi waxee, moo tax comme ni ko coordonnateur waxee, moment bi ñu jóg dafa nekk moment bu baax. Parce que tey boo demee fii ba Diamniadio, non vraiment yow boo nekkee APR si da ngay fier te xam ne président dañ koy lyncher ci réseau yi rek, mais ci wàllu réalisation kenn ñemu ko ci attaqué. Donc ñun ci réalisation yooyu la ñu war a tontoo, mais pas que ñu saaga Macky Sall wala ñu saaga ma ci réseaux sociaux yi, mais delloo ay saaga. Boo ma saagaa ma ne la demal demal Jaxaay, canalisation yi ñu fa def léegi ak nam doon taayee. May la demal fii nag côté Mbëbës bi, tali karo yi ñu fa def, nga xam ne da doon taw da ngay am problème pour taal sa oto dem. Donc.
Ziar bu baax a baax, di nuyu mbooloo mi yëpp nag, nuyu naa leen sànq. Waaw, di kontaan nag, di bëgg tamit wax dëgg Yàlla, parce que li ñu boole mooy président de la République. Man nag Yàlla dafa def bëgg naa ko lool, bëgg naa ko jàppale, mais nag fu ma Yàlla jaaralee tamit pour mu dugg ci ay mbiram, ci honorable député mi da ko Yàlla jaarale. Waaw, ah nit nag ñu ne su fekkente ne gor as tuuti nekk na ci yow te gor du tuuti, lu la nit defal ci lu baax, mbooloo mi teew danga koo war a wax. Li ma yóbbu woon ci moom tamit, moom honorable député, mooy sama doom dafa bëggoon bourse pour muy jàng affaire santé te el santé. Bi ma demee ci moom, wax dëgg Yàlla, ma jooytu ko, dafa jël mbir mi yëpp en charge. Wax dëgg Yàlla, sonn ma ci dara, lépp moo ko def, lépp moo ko def. Looloo ma ko gën a yóbbu woon ci moom. Ma gis nag jàppale bi ma jàppale, te ma xam ne jàmbaaru honorable Macky Sall, président de la République, première jàmbaaram mooy honorable député. Ma ne ko man nag ngor bi ma jiiñ man tamit, incha Allah rabbi dinaa taxaw sa ginnaaw, jàppale la, àndandoo ak yow ngir liggéeyal nag Sall ngaari lam toor Bourguel, ndax ñun moom la ñu am. Te ñu doon nag ay Haalpulaar, doon nag feer ci Haalpulaar, wax dëgg Yàlla, ndax Macky Sall président de la République gàcceelu ñu benn yoon, ndax su jiite woon réew mi tey te liggéeyul fi dara, ñu ne Haalpulaar yi bu ñu jiite réew mi liggéeyuñu fi dara, mais Yàlla def na nag mu doon jàmbaar, wax dëgg Yàlla. Mbaroodi barogal baroode mooy Sall ngaari lam toor Bourguel mbiɗo gano Samba Hamadi Yàlla. Dëgg Yàlla nag su ma jëlee micro tey di wax, ah loolu rek ngeen comprendre, mais di sant daal, di gërëm te di wax ne nag kenn du honorable député maire Moustapha Mbengue. Liggéey bu rëy la liggéey fii si Kër Massar, gàcce na ci président, wax dëgg Yàlla, ndax bi ko président wóoloo tamit teg ko fi, mu liggéey fi liggéey bu rëy, liggéey bu mucc ayib, ñu teg suñu bët nag guddi ak bëccëg suba ngoon. Moo tax fu ñu mënta dem rek suñu joxee micro, incha Allah rabbi dinañ ko tudd, ndax njàmbaarteem ak jomam ak fulam ak fayda. Kon nag maa ngi kontaan wax dëgg Yàlla si mouvement bi, ànd nag soutenir Sall ngaari lam tooro Bourguel. Ñu ngi ci kontaan bu baax a baax, dinañ xar suñu tànk tubéy ngir jàppale, ndax président moom kese moo fi ne, mooy Sall ngaari. Moom kese, ku dul moom nekku fi, moom kese moo fi ne. Moo ànd ak yar, ànd ak dal, ànd ak teey, ànd ak teggin, te di jàppale Sénégalais yi nag. Ñun nag fas nañu yéene bu soobee Yàlla takk jën yi, incha Allah rabbi. Merci.
Tey nag dañ la fekk sa dëkk, yaa ñu waroon dalal mais ñu ñooy dalal, parce que ñun ñëpp ay njabootu président Macky Sall lañ, waaye ñun tamit say njaboot lañ. Ñu ñëw sa dëkk aussi, ñu am fi ñu ne ñun dinañ défendre bilan président Macky Sall autrement. Bi ci njëkk, ce mouvement, c'est un mouvement national et international. C'est un mouvement national et international. Yàlla def ni biñ koy sos, ñeenti nit ñoo ci nekkoon. Dem na ba yaatu ba mouvement bi tey kii dinaa ci ñëw, yaatu na macha Allah. Bi ñu demee def suñu lancement à Pikine, ñu def un bureau comme nu ñuy defee bureau.
Ñu ne kat lii yombal liggéey bi, parce que objectif moo nekk massifier parti bi, mais aussi def promotion bilan président Macky Sall. Département bu ci nekk am koo xamante ne moo fay nekkal mouvement bi, pour aussi moom it mu mën a massifier, xamal département bi mouvement bi am na, waaye lii mooy ay tànkam. Am nañ ko, am nañu ay département yu participé. Damay citer quelques départements, lu ci mel ne le département de Mbacké, yaa Modou Fati Top, le département de Fatick, yaa Ibrahima Lo, le département de Matam, yaa Siradi Kane, le département de Podor, yaa Aïssata Koumba Sarr, le département de Louga, yaa Bodiel Sow, mu nekk ku jege Moustapha Diop le maire, le département de Mbour, yaa Paul, le département de Koumpentoum, yaa Yama Top, ba ci département Dagana bi nga xam ne fa laa bokk. Kon yaakaar naa ni objectif bi dañoo fas yéene yaatal, parce que bëgguñu rek mu yem maanaam ci benn gox, parce que mouvement bi du mouvement wu benn gox, mouvement wu Sénégal, parce que président Macky Sall dëkkul Kër Massar, dëkkul Pikine, dëkkul Dagana, Sénégal la dëkk, parce que moom moo njabootee, comment dire encore, Sénégal yëpp. Wax nga ko sànq ne parce que da nga dégg waa Pikine, parce que c'est normal, parce que mbir boo gis dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo koy sos, te aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sos nekk ci, day baax aussi ñu xam maanaam moto bi fan la, day baax ñu nekk ci. Mais am nañu yéene vraiment élargir ko comme ni ñu ko waxee chaque jour, parce que sax loolu mooy suñu objectif. Yaakaar naa ne yow waxtaan nañ ci, ñii waxtaan nañ ci man ak ñoom, te dañoo fas yéene yaatal, parce que bëgguñu kenn mer, kenn ku si nekk cër bi ñu ci war a am di nga ko am, parce que mouvement bi nag du mouvement wu Alassane Pilo, du mouvement wu Mamadou Sow Dolly, du mouvement wu kenn, mouvement wu président Macky Sall. Dañuy képp ku bëgg liggéeyal président Macky Sall, yaa ngi ci biir mouvement bi. Kon yaakaar naa ni question bi loolu la woon, tontu naa si.
Lépp lu président Macky Sall liggéeyati, ñun le mouvement de soutien pour la promotion du bilan de Macky Sall dinañ ko divulguer un peu partout. Te ce mouvement bi, c'est un mouvement national et international, donc ñëpp ñu ngi ci biir, département yaa ngi ci biir, au niveau international ñu ngi ci biir. Donc ñu xam ne mouvement bi nekkatul mouvement bu ndaw. Ces réalisations, gis nañu fu nekk Macky Sall teg na fa tànkam, du ci ndaw yi, du ci mbéy mi, du ci napp bi, foo xalaat njàng beeg njàngale bi, Macky Sall teg na fa loxoom, ak leneen ak leneen. Tey bu ñu doon lim tey Macky Sall li mu fa réalisé, donc tey duñ fi jóge. Donc ñun nag loolu la ñu wax ne loolu la ñuy promouvoir, parce que boo nee promouvoir mooy tey comme ni ñu ko defee tey Pikine, tey ñoo ngi nii Kër Massar, lii dina dugg fu nekk. Donc nit yi dinañ xam ne ah, am na ay ndaw yu taxaw pour liggéeyal Macky Sall, wane ay réalisation. Donc loolu ci objectifu mouvement bi la bokk. Bu ñu jógee ci loolu, am na yeneeni action encore, ay activités yoo xam ne dañ koy bugg di def ci département bi. Donc loolu ci dajaloo la ñuy waxtaan, wax ko ñépp lan la ñu war a def ci département bu nekk pour gën a wone taxawaayu Macky Sall ci réew mi. Donc ñun li ñu war mooy propulser les réalisations de Macky Sall, défendre ko fépp fu ñu munti nekk encore, parce que Macky Sall kilifa la, ñun ñooy ay baay faalam. Donc ci loolu laa amoon lu ma wax ba ci kanam. Vraiment merci beaucoup, di rafetlu.
Ngeen caaxaane ba ñu ñàkk Kër Massar, yéen waa Kër Massar yéen a ñàkk, parce que moom li muy am am na ko ba pare. La preuve en est que bi mu ñàkkee am na si ñoo xam ne tey ñu ngi ñàkk seen liggéey te leer na nañ. Mais li ñu indi tey mooy réunion. Président mu ngi nii, moo tudd Alassane Pilor, moom mooy coordonnateur mouvement bi ak staff bi nga xamante ne moom la àndal. Kii c'est le trésorier, moom ngeen fekk muy wax. Le secrétaire général moo toog ci wetam, muy jongo boobu. Kii ñaar Anne Marie, beneen Ibrahima mu ngi na le, moom moo yor relation extérieure, ak ki nga xamante ne mooy Sirajo, ak ñaari jongo yi nga xamante ne ñoo nekk sa ginnaaw. Da ngeen fekk nag ñu nekk ci suñu deuxième point, muy perspective mouvement bi. Moom jël na Ba pare dañoo waroon delloowaat parole bi assistance bi, ñoom itam ñu joxe ci seeni kàddu.
Baax ci yëg-yëg bi ak ci jàppale ji. Di am mbégte ñëw tey ci li xam ni moom bu nekkul du nekk, muy son excellence monsieur Macky Sall, le président de la République du Sénégal. Ah, mu jiital ci nuyoo bi nag l'homme du département de Keur Massar. Yaakaar naa ni dans une semaine day nekk le 28 mai 2022. 28 mai 2021 la Keur Massar judd avec l'acte de naissance 687. Mu nekk une histoire importante. Kan moo ko porté? Honorable député Moustapha Mbengue. Ma dugal foofu rek daf may permettre ma am fierté tey en tant que détenteur de récépissé de Keur Massar Sud, coordonnateur de Keur Massar Sud, ma fekk fi des responsables de Keur Massar Sud. Ma am ci contentement trop, ma nuyu leen ñoom ñëpp, sant leen, ndax gëm naa ni ñoom li nekk ci Macky Sall foo dem fekk fi. Loolu nag nga may monsieur le coordonnateur ma def abstraction à l'ordre protocolaire, mais dama fekk nañ ma bokkal commune de Keur Massar Sud. Mën naa tudd Maodo Thial, mën naa tudd Doudou Sow, mën naa tudd Doudou, xam ne sama xarit la, sama lépp la. Ñu bari wax nañ ci moom, mais li ma seq ak moom, moom xam na ko, man xam naa ko. Mën naa tudd Ibrahima Ndiaye, xarit Laat Cissé ak Ndiaye aussi, sama yaay yi toog muy mère Bëgg Fàllu. Moom nag Bëgg Fàllu moom su ma ko seen rek damay jébbalu ci moom, ndax nag Yàlla dafa def moom mu bëgg Serigne Touba, mu bëgg aussi Bëgg Fàllu. Lu ñu gën a mën a ñoŋal suñu liggéey ci ña toog ci kër yi dina am solo, ba ci garage, ba ci atelier menuiserie, partout fu ñu daje dafa war a def descente. Loolu daf may permettre ma rejoindre Tall sànq bi wax ni xamuloo ni lii am na, lii bari na biir Keur Massar. Bi mooy troisième. Boo gisee Matar Mbengue ànd ak Moustapha Mbengue, am na lu ko waral. Et que maa moom depuis 2012 ñu ànd sur le plan politique, on a fait 10 ans de politique de vie. 10 at bu koy nit ànd rek am na lu ko waral. Lii tax may ànd ak moom, c'est parce que gëm naa ni liggéeykat la. Lii tax may ànd ak moom, gëm naa ni aussi ñu bari xam ñu ngi def erreur d'appréciation sur loolu. Mais le département de Keur Massar, on ne devait pas le perdre en toute sincérité. Macky Sall mérité wul perdre département de Keur Massar. Loolu ñun ñëpp war nañ def jàngat, nangu rek la indi loolu ñu génn ci mooy ñàkk déggoo, ñàkk réeroo ci kàddu. Réeroo ci kàddu yi moo indi loolu, te nañ ko teg ci. Te boo nee Macky Sall erreur moom, il faut qu'on gagne largement les élections législatives. Et ci loolu la taxaw. Honorable bu jógee di woote ci département bi, mais dafa gore. Xam nga tax mu gore? Bu ñu jëmee ci élection, président Macky Sall jël kayitam, jël récépissé jox honorable, ñu ko yaa may jiite département bi. Kon honorable bu demee wuti amul, moo war a njëkk a laxasaay woote pour ñu amaat kon ci posture boobu rek. Kon képp ku ko wóor ci loolu, war nga war a ànd ak moom ci loolu, parce que nag dañu bàyyi ñëpp ñu ko am, ñu kon da nga war a gore. Yàlla def mu wuti am. Kon képp koo xam ne gëm nga président Macky Sall bu la woowee département.
Dem màkkaam bu mujj bi matul sax ay 2 mois, matul un mois. Kon yaakaar naa ne boo amee relation yu mel noonu ak un président de la République, kon su ne daf la jàpp comme un frère, nga téye comme un frère, dëgg la. Kon man du ma toog fenn naan gëm naa président wala gëmuma président, wax yu yàqu la. Waaye li ma xam, képp ku gëm président wala képp kuy jàppale président nga woo ma, lépp lu ma mën danaa ko ci def. May sant Dieynaba nag bu baax, di ko gërëm, ndax su ma ñëwee fii moom moo ñëw ba fekk ma sama kër. Yéex na ma ko wax nag, yéex na ma ko wax trop. Bi ma ko waxee tamit comprendre ma sax, waaye comme moom wax na ci Macky Sall rek, laaj ma ne ma fu ñu réunion laa bëgg, ma ne ko Kër Massar li fi nekk ci salle du jeex, te salle yi fi nekk, salle bu ma toog téléphoné borom mu jox la ko, ndax fa ma jaar ak salle ba tax.
Mënu ko def. Si saa si sama saal laa jël téléphone woo ko paa jéem a ñu jéem a lijjanti saal bi pour ngeen mën fi defee seen jataay. Tey tamit aussi bi mu jotee ma ñëw, bi may woo boobu Matar mi def, keneen di def ba ministre yi ñëw. Bu ñëwee kenn ku nekk, comme ni nga ko waxee sànq, président bu tegee ay ministre ci ay département, dañoo war a ñëw jàppale président ci département yi. Xam nga jàppale président noo koy jàppalee? Da ngay ñëw ci département bi xool li manqué. Moustapha Mbengue jël na 100 emplois, embauché leen, jël 147 jeunes def leen contractuel, waaye jeunes yi jeexul, des na Ibrahima Ndiaye, des na Bouba, des na Tall, des na keneen. Nga ñëw yow tamit jéem a jël ñooñu jàppale ñooñu, keneen ñëw def loolu. Nga jéem a tamit massifier, xool ña ñuy opposé ñan la, nga jéem a fexe jël seen nit. Waaye boo ñëwee ci nitu Moustapha Mbengue, xamoon ko daaw wala nit ñi xam ko ci Kër Massar ak 10 at muy ànd ak Moustapha Mbengue, nga ñëw ak say moyen nangu ko ci Moustapha Mbengue, indi ko sa wet, di jéem a affaiblir Moustapha Mbengue. Affaiblir oo Moustapha Mbengue, c'est le parti ngay affaiblir, ndax yokkoo ci parti bi dara, waaye au contraire diviser nga Moustapha Mbengue ak kooku. Te c'est ce qui se passe à Kër Massar et dans le département. Loolu pour dalal seen xel, xam ne li ngeen def, ngeen xam ne ñun ànd nañ ci ak yéen, ndax lépp lu jëm ci liggéeyu président la ñu ci ànd. Li ngeen wax nag ne moom ngeen di def dafa am solo. Yow tey suba ñu ngi échanger ma ak yow WhatsApp.
Waaw, tey suba rek.
Xamuñu woon danañ daje fi.
Déedéet.
Liñ doon échanger man ak yow mooy lii.
Wallaahi.
Te yaa ma ko wax sax, dañu waxtaan ba ci biir nga ne ma sa audio fuité bi de ak a baax.
Waaw, loolu laa ko wax de.
Ma ne la mère bëgg Fall, man lépp lu may def du ma ko def nii ci hasard, dama koy calculer, seet ko, setantal ko, def ko. Audio bi gars yi ko tuddee audio fuité, c'est pas un audio fuité.
C'est un bon audio.
Je parlais avec le Benno Bokk Yaakaar, avec l'APR, pour que suñu taxawaay au niveau de la communication ñu mën ko taxawal ci fulla ak ci fayda, parce que ci gagné yi ñu gagné dafa am benn faille boo xam ne pour communication moo ko def. Surtout man fi ñu nekk ci Kër Massar, Kër Massar que je gère tey, ñetti nit a koy gérer. Tey Bilal mooy gérer fee, mooy gérer fii, waaye tey Babacar Gueye mi ngi gérer fii. Waaye ba 5 ans, ba 5 ans, après 5 ans.
On verra.
Après 5 ans léegi on verra li benn nit bi def ak li ñetti nit di def. Foofu la ñuy xam. Bu boobaa bu ñu xoolee Kër Massar danañ xam kan mooy Moustapha Mbengue, mais actuellement duñ ko xam. On nous a gagné, waaye waruñu ñu woon gagné. Matar wax na ko lu tax mu ne waruñu ñu woon gagné. Dafa xool ci facteur yu bëri. Qui a érigé Kër Massar en département? C'est pas Abdou Diouf, c'est pas Senghor, c'est pas Abdoulaye Wade, c'est Macky Sall. Te Kër Massar, waa Kër Massar waa yëpp bëggoon nañ Kër Massar nekk département. Man mii ko porté woon, bi ma ko porté xam li ma porté lan la. Président ñëw fi, ma ne ko président, mu ne ah, ma ne ko Kër Massar bi def ko département. Ba ma koy wax porté woon, bi ma ko porté xam li ma porté lan la. Président ñëw fi, ma ne ko président, mu ne ah, ma ne ko Kër Massar bi def ko département. Ba ma koy wax def ko département ci pour mu gën a dox, pour mu gën a gaaw, mais pour mu am une administration proche des populations. Ndax boo soxlawee préfet dem ba Guédiawaye di fa wut ab kayit, boo soxlaa ab hôpital nga dem ba Thiaroye, boo soxlaa stade boo fubalee nga dem ba Alassane Djigo. Donc boo soxlawee ab sous-préfecture sax nga dem ba ASECNA. Ma xool ne tey yooyu yëpp ak Kër Massar ni mu peuplé wee, tey loolu yëpp dafa war a nekk fi biir Kër Massar. Boo ko soxlaa nga xam ne du la yàqal sa liggéey, da ngay dem wuti ko léegi rek nga demaat doxi say soxla.
Te bu nekkee département, infrastructure yooyu état da ko fiy tabax, day contribuer ci développement Kër Massar. Loolu moo taxoon ma doon jooy département bi pour mu am.